Benn kuréel ci yonent yi kaddabu, weddi nañ ko, comme ni ñu def Moussa ak ni ñu def Isa. Wa fariqan, benn kuréel ba nag, yaqtuluuna, ñu rey leen, comme Zakariya ak Yaxya. Waxasi boo ñu joortu nag ne allah takkoona du nekk mukk fi nettu am nattu fa am moo ñu selmaxa wasa moo ñu tax su ma taaba laaw topp Yàlla nangu tuub alim ci ñoom su ma am moo foofu lañ waroon a yem. Gannaaw ga ñu selmaxawaat bay dëgg wasa moo ñu taxaat dootuñ dégg dëgg katirin lu bari minum ci ñoom noonu lañ mel. Wallaahu Yàlla basirun aji xam la bi ma yaamaluun ci la dinañu def ko. Laqad kafara, weddina la ci ne ñi nga xam ne xaaloo wax nañ ne inna laa naka Yàlla hum almasih. Képp ku ne Yàlla mooy Isa weddi nga, képp ku ne Isa mooy Yàlla weddi nga, képp ku ne Isa doomu Yàlla la weddi nga. Kon nag yett Yàlla yeeg ñaari Yàlla yeeg benn beeg lépp kufru la. Laqad kafara lazina qaalu inna laa huwa almasih Ibnu Maryam wa qaala wax na almasih ya bani Israil ubudullah, jaamu leen Yàlla, rabbi moo di sama borom, wa rabbukum mooy seen borom. Innahu naka luy mbir man yushrik ku bokkaale billaahi ak Yàlla faqad harrama allahu, xaraamal na Yàlla alay ci moom aljanata aljanna wa maa waaw tapp waayam naaru mooy safara wa maa li zalimin ñeelut way tooñ ya min ansaarin ku leen di tere walis mbugalam Yàlla. Laqad kafara weddina la si ne ñi nga xam ne xaaloo wax nañ ne inna laa Yàlla saalisu salaasatin mooy ñetteel ñette ña ki wax ñetti Yàlla ñooñu weddi nañ. Wa ma min ilahin déet benn Yàlla ila ilahun lu may benn Yàlla bi waaye dun buy benn. Way lam yantahu bu ñu daay talawut bàyyi loolu amaa yaquloon ci li ñuy wax la yamassanna xal si na laal la ci ne ñi nga xam ne kafaro weddi nañ minum ci ñoom aadaabun mbugal alimun mu daa ji metti. Afala yatubuuna xanaa duñu tuub ilalaay jëm ci Yàlla wa yastaxfirunahu ñu balu ko. Wallahu Yàlla xafur naa ji bale la rahimun aji yërëm la. Mal masiixu déet Isa bnu Maryam illa rasulun lu mooy yonente la xat xalat wéy na min qabli li ko jiitu arusulu ay yonente wo moo yaayam siddiqatun ku dëggu la kaanaa nekkoon nañ moog nday yaayam yépp nag yaakulaani di lekk taamaawu ñam. Kon mënuñoo nekk Yàlla ndax Yàlla du lekk ñam, ndax ku lekk ñam balaa yàgg am fu ñam wa jëm, te loolu Yàlla du ko def. Moo loolu rek la bëgg a wax, loolu rek mooy li muy tontu. Isa ak ndeyam yëpp daanañ lekk ñam, la ca des nag yaa koy topp. Undur seetal kayfa nu bayyinu ni ñuy biralee lawum ñeel leen alayaati alquran. Su ma undur seetal ana yufukuuna ana fan dee fi soppi leen ba ñu mën a jaamu leen lu dul Yàlla. Maanaam fu ñu leen fekk ñu jaamu lu dul Yàlla ñoom la neex, waaye ñun biral nañu alquran ba mu leer ba ku am kuy bëgg a gëm da nga am loo gëm, kuy toppit am nga foo topp. Qul waxal ne ataabuduuna ndax da ngeen di jaamu min dooni laay lu dul Yàlla maa buur boo xam ne laa yamliku du moom lakum ñeel leen daran lor wala nafaan du caageen njëriñ. Looloo bari ci doomu aadama. Doomu aadama ñaare li ñuy faral di jaamu yépp di ko sellal, loola mënu koo lor mënu koo jëriñ. Wallahu Yàlla huwa moom daal asami muy aji dégg alaali muy aji xam. Xul waxal ni haadal kitaab laa taxloo bu leen jéggi dayo fi diinikum seen diini xeyral xaqi ba di ci wax lu du dëgg, wala tabiu bu leen topp ahwaa qawmin bànneexi aw nit yoo xam ne qad dallu réer nañ min qablu ci jëkk wa dallu réeral nañ katiran lu bari wa dallu réer nañ an sawaayi sabili ci yoonu jub. Luina rëbbeef na la ci ne ñi nga xam ne kafaru weddi nañ min bani Israil ala lisani Daawud, yonent Yàlla Daawud moo rëbb bani Israil ak Isa bnu Maryam. Zalika lu tax lool bi ma asaw ngir la ñu moy wa kaano nekkoon nañ yaatadoona di jéggi dayo, kaano nekkoon nañ laa yatanaahawna daawuñu te daaytalu an munkarin ci lu bon faaloo la def nañ ko la biisa kon bon na maakaano la ñu nekkoon yafaaluuna di def ko. Tara gis nga katiran lu bari minum ci ñoom yetawalaw na ñu ngay méngoo la ci ne ñi nga xam ne kafaro weddi nañ la biisa kon bon na maa qaddamat la jiital na ko lawum ñee leen seeni loxo anfusum seen bopp an saxita laaw mooy sànje na Yàlla alayhim ci ñoom wa fil wa xaaliduna way sax lañ fil azabi ci mbugal ma hum ñoom xaaliduna way sax lañ fa. Walaw kaanu donte nekkoon nañ yuminuuna diggam billaahi ci Yàlla wa nabi ak yonent bi wa maa unsila ñu gëm la wàcceef na ko ilay jëm ci moom ma taxazuhum kon ndey duñ jàpp yéefar ya awliya ñu di xarit walakin waaye katiran lu bari minum ci ñoom faasiquuna way génn ak topp lañ, génn topp googu moo tax ñuy méngoo ñooñu nga xam ne ay yéefar lañ. Sadaqa allahu mawlana azim wa ballaga rasulul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa xaaliquna mawlana wa raziquna min ash-shahidin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi ma qadri wa miqdari al-azim. Allahumma atim lana nurana, allahumma atim lana nurana, allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li ashyaakhina wa liman sabaqana bil iman. Allahumma ansurna wansur man nasara ad-din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Billahi min ash-shaytan ar-rajim. Bismillahi ar-rahmani ar-rahim.
Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. La hawla wala quwwata. Buur ne la tajidanna, da nga fekk, ashadda naasi, gën jaa tar ci nit ñi, adaawatan, ci noone, lillazina, ci ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, da nga fekk ñooña mu nekk al yahuda. Da nga fekk ni ñi gën a bañ jullit ñi mooy yahud. Walladina ashraku, ak ñi nga xam ne dañuy bokkaale. Wala tajidanna, da nga fekkit, aqrabahum, gën ji jege seen, mawaddatan, ci cofeel, lilladina amanu, ladina mooy ñi nga xam ne qaalu, wax nañ ne inna, ñun, nasaara, ay nasaraan lañ. Da nga fekk catholique yi ñoo gën a jege jullit ñi ci mbëggeel ci yahud yi. Zalika, loolu li ko waral, bi anna minhum, nekk na ci ñoom, qissiisina, ñi nga xam ne ay uqsus lañ, wa ruhbaanan, ak i ruhbaan. Loolu ay daraja la ci daraja yi elimaan. Ñoom seen jàkk yi, elimaan yi koy jiite, jàkk ji gën a mag xissis moo koy jiite, jàkku bi ndaw bi ruhbaan moo koy jiite. Wa annahum, ñoom, la yastakbiruuna, duñu rëy rëylu. Wa ida sami'u, bu ñu déggee ñoom labbe yooyu, maa unzila, la wàcceef na ko, ila rasuli, jëm ci yonent bi, taraa, nga gis, ayunuhum, seen gët ya, tafiidu, ma ngay bëbb, mina dam'i, ci ronkoñ, mi ma arafu, ngir li ñu xamoon, min alxaq, ci dëgg ga ka ñu déggoon ci seen yonent ba. Yaquluuna, ña nga naan, rabbana, Yàlla, aman naa, ñun gëm nañ, faktub naa, Yàlla nga bind ñu, maa shahidina, ñu ànd ak ñi nga xam ne ñoo shahid. Wa maa lanaa, loog ñun, laa nu'minu, du nu gëm, billaahi, ci Yàlla, wa maa jaana, ak la dikkal nanu, min alxaq, ci dëgg, wa natmaa, te ñuy yaakaar, an yudxilana, ba di dugal ñu, rabbuna, sunu borom, ma al qawmi, ñu ànd ak nit ña, assaalixiina, ña di way yiw. Fa asaabahum, fay leen, laahu, Yàlla, bi maa qaalu, ngir li ñu doon wax, mu fay leen ca jannaatin, aljanna yoo xam ne tajri, dana daw, min taatiha, ca suufam, al anhaaru, yoli yent, xaalidina, ñu di way beelu, fiiha, foofale. Wa dalika, dëkk ci aljanna jooju, jazaa'ul muhsinin, mooy payak ñi nga xam ne dañuy rafetal. Walladina, ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ nag, wa kaddaboo, te ñuy narloo, bi ayatina, ci suñu kawtéef yi, te mooy Alquran, ulaika, ñooñu, asxaabul jahimi, ñooy boromi safara. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci xóotal diine ak jéggi dayoo ak dem dayoo ci sa diine. Li ko tax a wàcc, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa amoon benn bés muy waaraate ci Yàlla, di xuppa doomu aadama yi ci yowmal qiyaam ni mu nar a mel. Am ay saaba yoo xam ne bañ fa jógee dañoo tiit, jaaxle lool. Ñu daje ci kër Utmaan Ibnu Maz'un. Keroog mbooloo ma nekkoon na ci Ali ibn Abi Talib, Abdullah ibn Mas'ud, Miqdaad ibn al Aswad ak Salim, benn mbaa Yàlla Abi Xuzayfata ak ku naan Qudamata ak ñeneen ak ñeneen. Ñu ne tey daal li ñu Yonent bi fàttali ci àllaaxira doy na waar. Ñu ne ma lu ciy pexe? Am ku ne man dey damay dëppetoo koor, xaraam le naa lekk bëccëg, dootuma ko def. Kii ne man dey xaraam le naa ab lal, dootuma nelaw, damay fanaan a julli. Kii ne man yàpp lay bàyyi, duma ko lekkti. Kii ne man jigéen lay bàyyi, duma ko laalati. Kii ne dun àddina laa bàyyi. Am ñu dem ba ne dañuy njagal seen bopp ba duñu nekk ci góor, ndax ñu mën a taxaw guddi di woor bëccëg, génn ci lépp loo xam ne duwul jaamu Yàlla. Xanaa jéggi nañ dayoo. Yonent bi dégg ko, woo leen ba ñu ñëw, mu ne leen: inni imru'un lam amur bi dhalika, inni lam amurkum bi dhalika, inna li anfusikum alaykum haqqan, fa suumu wa qumu wa afturu wa naamu, fa inni aqumu wa anaamu wa asuumu wa afturu wa akulu lahma wa ati nisa, hadihi sunnati, fa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Mu ne man dey diglewuma li ngeen wax ne da ngeen ko def.
Man de nit laa koo xam ne loolu dul sama ndigal. Seen bakkan am na ci yéen xàqa, di leen woor, di am waxtu yi ngeen dud woor, di leen taxaw di julli, am waxtu yi ngeen di nelaw. Man de nit laa koo xam ne danaa taxaw guddi ngir naafila, waaye danaa nelaw, danaa woor, danaa am waxtu yoo xam ne duma woor, danaa lekk yàpp, danaa dikkal jigéen. Lii moo di sama sunna. Ku bañ sama sunna nag bokkutoo ci man. Yàlla nag ne kon yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen gaa ñi gëm alquran, laa tuxarrimu, bu leen xaraamal, tayibaati ma, way teeyi la nga xam ne axalla, daganal na ko laaw Yàlla, lakum ñeel leen, wala taatadu, bu leen jéggi dayo, inna laa Yàlla laa yuhibbu, du fay, almu'tadina, way jéggi ña dayo. Wa kuloo, lekk leen, mimma razaqakum, ci la wërsëgal na leen ko laaw Yàlla, xalaalan, mu nekk lu dagan, tayiban, mu nekk aji teey. Wa taqullaa, ragaleen Yàlla, allazi, Yàlla mi nga xam ne, antum yéen, muminuuna, way gëm ngeen, bii ci moom. Bàyyi na loolu, ma ngi ñëw ci ngéñ. Ngéñ nag ñett la: dafa am laxwu ak xamuus ak ngéñ li nga xam ne mooy birru waa mooy birru wala xinsu. Ngéñ bu fekkee ne laxwu la, loolu Yàlla du ko jàppee kenn, mooy ku juum naan dee wallaahi wala waaw wallaahi, loolu duñ ko jàppee kenn. Am na ngéñ loo xam ne moom xamuus la, mooy kuy géñ te mu wóor la ne da ngay fen, kooku kenn mënu ko kafaara, safara rek. Mu ne sumiya xamuusan li xamsi saaxibiha fi naar, su tudde nañ ko xamuus ndax liñ nar a nuural borom ci safara, mooy mu wóor la ne lii nekkul dëgg nga géñ fa, kooku mooy laxwu. Yi ci des nag mooy lu duhut loolu, kooku birru lay nekk wala xinsu. Benn nga géñ ne da nga def, nga def ko, jotewoo kenn dara, wala nga géñ nag ne da nga def te defuloo, kon kooku da nga war a kafaara. Kafaara googu nag mooy leel 10 miskin, wala nga wodd leen, wala nga goreel jaam, wala nga woor boog 3 fan. Sartam nag na fekk ngéñ la nekk ci Yàlla. Su fekkee turu ki ngay géñ duhut Yàlla, ñaari mbir rek moo la cay fekk. Benn bi mooy def nga shirku, ndax jël nga melokaanu Yàlla nga taqal ko keneen, kooka dañ na ci yow, Yàlla dañ ci yow, nga am bakkaar, loola daganut. Ñaareel ba ci li la ciy fekk mooy ngéñ la du fasoo ca loola, daanaka waxoo dara. Donte nga waxoon ne géñ naa ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam, daanaka waxoo dara, tey def nga shirku nag, ndax duñ géñ ci yonent bi. Omar ibn al-Khattab nee na bi abi anta ya rasulallah, géñ naa ci sama baay yonent bi. Moom sax moo gën a am bopp, moom ci baayam la géñ, waaye géñul ci baayu jàmbur, ndax ko am fayda la. Yonent bi ne ko Omar déedéet, man kaana xaalifan fal yaalif billahi aw li yasmut, kuy géñati na nga géñ ci Yàlla wala nga noppi. Moo tax alquran ne laa yuwaaxidukum, du jàppee leen laahu Yàlla bi laxwi ci neen, fii aymaanikum, ci seen ngéñ yi, walakin waaye yuwaaxidukum, dana jàppee leen bi maa ci ngéñ loo xam ne aqattum, fas ngeen ko ca xol ba, al aymaana ngéñ ya. Fa kafaaratuhu, loola ngéñ nag ku ca teñu, teñu mooy la nga géñoon defuloo ko, loo koy kafaara itaamu asharati masakin, leyal 10 miskin, min awsati ma, ci way aji digg doo muy la nga xam ne tutimuuna, da ngeen leel ko alikum seen njaboot. Bul seet bis bi nga xam ne da nga dafa am loo am nga jënd lu neex kër ga di ko lekk, du loolu. Bul seet it bés bi nga gën a ñàkk ba lekk li gën a suufee. Da ngay seet lekk gi yem gi sa waa kër di lekk. Loola mu wax, loolu la wax ne nga leel ka ay miskin bañ mat 10, aw kiswatuhum, wala nga wadd leen. Wadd nag buñ ko waxee, ku nekk nga koy jox loo xam ne su ko solee dana mën a julli. Aw tahriru raqabatin, wala nga goreel jaam. Fa man lam yajid, ku amul loolu, fa siyaamu thalathati ayaamin, war na ko woor 3 fan. Dalika, woor 3 fan yooyu, kafaaratu aymaanikum, mooy kafaara seen ngéñ. Isa xalaftum, su ngeen géñee nag, faxfazoo, wattu leen, aymaanakum, seeni ngéñ ba bu leen fen. Kazalika, naka noonu, yubayinu laahu, lay biral Yàlla kum ñeel leen, ayaati alquraanam, laallakum, ndax yéen, tashkuroona, ngeen mën kaa sant. Bàyyi na loolu. Yaa ayyuha alladina amanu, loolu mooy beneen aaya bu wàcc ngir xaraamal sàngara. Waxoon nañ ci gannaaw bi sàngara yi wàcc nan la xaraame woon. Jàngoon nañ ci benn aaya ci suratu Nisa, jàng nañ ci benn aaya ci suratul Baqara. Lii nuy jàng nag fii moo koy xaraamal ba dappet. Sàngara nag lu tur yi bari bari, Mooy lépp loo xam ne day muur am xel, bu ko nit ki naanee wala mu saxaral ko wala mu fóon ko wala ñu pikir ko ko am xelam dem, loola mooy sàngara. Yonent bi ne na woon mujjug jamono ay turam dana bari, waaye mooma rek de. Min haysu huwa alxamru maa xaamara al aqla. Te it lu ca bari ak lu néew mooy yem. Bu kenn wax ne lii lu tuuti la du mandi, lu bari la ak la ñu lu ñu sotti ndox ba njar ko ak lu ñu piiru, lépp rek moo yem, xaraam na. Saawun ci bakkan la, saawun day saxar, saawun ay doom la, saawun dañ koy fóon, dañ koy pikiir. Loolu moo di sàngara, xaraam na fawwa. Te yonent bi nee na ku koy jëfandikoo nekkoo jullit ci waxtu wi nga koy jëfandikoo. Laa yashrabul xamra sharibul xamri xiina yashrabuha wa huwa muminun. Te itam yonent bi nee na mudminul xamri kooku min ahli naar, ki saxoo naan sàngara ba dee kooku ci niti safara la bokk. Buur ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, innama alxamru naka sàngara, wal maysaru ak xeeti wëri yi, wal ansaabu ak xeeti xiram yi ñuy sampa, wal azlaamu ak bakkan bant yi ñuy yëngal di seet ba xam ndax tey gaaf naag gaaful, war naa dem ak waroo dem, muy bant yooyu ñuy seetee yépp rijisun sobe la, min amali cheytaan, jëfi cheytaane la, fajtani boobu teet leen ko. Bu waxee wëre nag ñëpp da cay dugg, fas yaag ba nekk ca tubaab yaag ba nekk ca wolof yaag, ñoom ñëpp rek ñoo yem, pays yaag yépp rek xaraam. Moom mooy maysar, rawaate na bu boo xamee ne da nga ciy dugal ab xaalis, am yoon woo xam ne da nga am, am yoon woo xam ne doo am, kooku mooy piir maysar, xaraam ittifaqan. Moo tax Yàlla gis nga ni mu ko xaraamalee, dafa njëkk wax ne rijsun sobe la, loolu rek jar naa tax ñu bàyyi ko. Mu teg ca min amali cheytaan, nit du ko def, cheytaane koy def, muy beneen. Mu door a wax fajtani boobu teet leen ko, mu door cee teg ne laallakum boo yéen tuflixuuna ngeen texe, waaye su ngeen ko teetul du ngeen ko bàyyiwul du ngeen texe mukk ci àllaaxira. Innama yuridu naka dana bëgg cheytaan an yuqia mu dugal baynakum ci seen diggante al adaawat ak nooni, wal bagdaa ak mbañel, fil xamri ci sàngara, wal maysiri ak wëre, waaye saddakum muy feg leen an dikrillaahi walis tudda Yàlla, wa ani salaati ak walis julli, fa hal antum muntahuun. Moo ndax daytalu ngeen. Omar ibn alxataab ne allahuma intayina, allahuma intayina, bàyyi nañ yi nga wax, wa atiu laa topp leen Yàlla, wa atiu topp leen rasula yonent bi, waxzaru wattandiku leen, fa in tawallaytum su ngeen dëddoo, fa alamoo xam leen ne annama ala rasulina naka war na yonent bi albalaaxu jottali almubiinu gudaay ji bir, laysa ala allazina warun ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, wa amiloo te ñu jëf assaalihaati farata yeeg naafile yi junaaxun bakkaar fi ma taimoo ci li ñu lekkoon. Maanaa lu tax a wàcc loolu, bi aaye bi ñëwee saaba yi ne waaw, Yàlla ne na sobe la, te sobe lu xaraam ba nekk sobe ku nekk ci sa biir nga dem safara, te sàngaraan ci biiru Hamzatu, mu ngi ci biiru Mutam Ibnu Musab Ibnu Umayr ak keneen ak keneen, te ñooñu dee nañ balaa sàngara xaraam. Lu tax loolu? Yàlla ne déedéet, laysa ala lazina amanu warul ñi nga xam ne gëmoon nañ Yàlla, wa amilu salihaat junaaxun fi ma taimoo ca lañu ca mosoon ba mu xaraamagul, amuñ ca bakkaar. Isa ma taqaw bu ñu ragalee Yàlla, wa amanoo ñu gëm, wa amiloo ñu jëf asalihaati farata ak naafile yi, su ma taqaw toppa ñu ragal Yàlla ba gàddaay fekk si yonent bi Madina, su ma amanoo toppa ñu gëm Yàlla ba takk jihaar, su ma taqaw toppa ñu ragal Yàlla, wa ahsanu ñu rafetal ragal Yàlla ga bay jihaar, ñooñu bokkuñ ci. Wallaahu Yàlla yuhibbu dana fay almuhsinin ñi nga xam ne dañuy rafetal seen ak jaamu Yàlla. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci rëbb. Ko xarmal aj, xaraam na ci yow nga rey rëbbu àll, xaraam na ci yow nga rey ay yent yent. Ku ko ci def nag dafay fay. Bu reyee aw ñey na joxe gëlëm ak buxta, muy gëlëm ak iranien borom ñaari jëgan. Bu reyee nag njamala na joxe gëlëm ak arab borom benn jëgan. Bu reyee kooba na joxew nag. Bu reyee badom wala mbill na joxem xar. Bu reyee kéwél na joxew bay ila axiri. Loolu la Yàlla di wax na ni yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, la yabluwannakum dana nattu leen laahu Yàlla bi shay'in ci dara mina saydi ci xeeti rab, tanaaluhu yooyu dana am ko aydiyakum seeni loxo, wa rimaahukum ak seeni xeej.
Moo di gunt. Li yaalama Allahu, ngir xam Yàlla, man yaxaafuhu, ku ko ragal, bil xaybi, ci faddu. Kon nag natt boobu Yàlla nattu leen ba bu ngeen xarmalee ñu ne bu leen rey rabi àll bi, du ñàkk moos ku Yàlla nattu mu dajeek aw rab bëgg koo rey. Waaye fa man i'tada, ku jéggi na dayo, baada zalika, gannaaw loolu, bu fa kenn nekku tit, na nga ragal Yàlla bil xaybi. Waaye ku jéggi dayo, fa lawa ñeel na ko aadaabun, mbugal, alimun, mu daa ji metti. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Alquran, laa taqtulu, bu leen rey, sayda, rab wa, wa antum, te yéen, xurumun, way xarmal ngeen. Wa man qatalahu, ku rey na ko, minkum, ci yéen, mutaammidan, muy aji tey ko, fa jazaun, war na ko mu fay ko, mislu ma qatala, kem li mu rey, min naami, ci juru kër gi. Yaxkumu, dana atte bi ci lool, zawa adlin, ñaar ñu maando, minkum, ci yéen julit ñi, hadiyan, mu nekk di hadiyu mu may rey di ko joxe, baaligal kaabati, mu yóbbu ko ba mu joti kaaba ga, aw kafaaratun, wala mu kafaara, taamu miskin, li alay miskin, aw adlu zalika, wala mu yemale loolu, siyaaman ak koor, mu à peu près ñaata fan lay woor mu tolloo kafaara googule, li yaduuqa, ngir mu mos, wa baala amrihi, mu jëg mbiram. Afallahu, bale na Yàlla, amma salafa, lu dawe woon na, mooy lu jiitu woon balaañ ko xaraamal. Wa man aada, ku dellu siwaat nag def ko, fa yantaqimu laahu, dana fayu Yàlla, minu ci moom. Wallaahu Yàlla azizun, aji noot la ci kàttanam, donti qaamin, borom ak fayu la. Uxilla, dagana lef na, lakum, ñeel leen, saydul baxri, rabu géej, wa taamuhu, ak ñamu géej, mataan, muy xéewal, lakum, ñeel leen, wali sayyaarati, ak ñeel way dox ya, mooy way tukki ya. Wa xurima, xaraama lef na, aleykum, ci yéen, saydul barri, rabu jéeri, maa dumtum, fekk sax ngeen, xuruman, di way xarmal. Wattaqullaa, ragaleen Yàlla, allazi, Yàlla mi nga xam ne, tuxsharuna, def na fanga leen, ilay, ngeen jëm si ci moom. Léegi nag ma ngi jëm si ci yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, bi mu tabaxee Kaaba gi ba sottal moog Ismaayil. Tax na ba mu arrixuun ne nañ Ibrahim maçon la woon, Ismaayil itam maçon la woon. Duxul ne ñoo njëkk tabax Kaaba gi, waaye dañ ko fekkoon mu daanu, comme niñ ko jànge woon ci Baqara, wa is yarfau Ibrahima alqawaida min al bayt. Yarfa, kon lu daanu woon la. Mu tabax ko nag ba mu sottal ca tabax ba. Mu ne Yàlla léegi day yeggal naa, comme ni mu xale ñëwee bu ko Yàlla dogalee ci suratul xaj yi. Yàlla ne ko néeg bi nag dama ko def muy béréb boo xam ne ngir jaamu Yàlla la, ak kuy fi ñëw sa xel dal, waaye nekkul béréb boo xam ne bérébu bayukaay la. Ibrahima ne Yàlla, ah, man de dëkkal naa sama njaboot, ndax man sama jabar moo sañ ca Makka, mu di Hajara, ak doomam Ismaayil. Kon li wóor mooy Ismaayil nekk na fa ba am fa jabar, kon fi la dëkk. Kon dëkkal naa sama njaboot ci xur woo xam ne du taw, duñu bay. Yàlla kon nag, te yaa ma sant loolu ngir rek ñu fi taxawal julli. Kon maa ngi lay ñaan, xoli nit ñépp nañu bëgg dëkk bi ak néeg bi. Maa ngi lay ñaan nga jox leen ay wërsëg ak xeeti meññet yépp, ndax ñu mën laa sant. Nam xale ñëwee ci suratu Ibrahim, rabbana inni askantu min duriyati bi waadin gayra zi zar'in inda baytika almuharram rabbana li yuqimu salaa fajal afidatan min annaasi tahwa ilayhim warzuqhum min asamarat laallahum yashkurun. Loolu la buur di nettali ne jaala Allahu, def na Yàlla, alkaabata, kaaba ga, albayta, mu dim néeg, alxaraam, bu ñu ormaal, qiyaaman, ngir taxaw di julli, linnaasi, ñeel nit ñi, wa shahra, Yàlla def na weer wa, alxaraama, wi ñu araamal aj, wal hadiya, ak hadiyu, wal qalaida, ak lu ñu ràngal la, lépp Yàlla def na ko mu di lu ñu ormaal. Luy maanaam loolu, Kaaba gi néeg bu ñu ormaal la, kenn du xotti ormaam. Weeru xaraama xare, kenn du xotti ormaam. Hadiyu mooy gàtt bi nga ne bii dama koy rey ca Makka, muy hadiyu, loola it bu ñu ormaal la, kenn waru koo gaarlu di ko rey te loolu jotut. Xalaayit mooy gëlëm gi ñu ràngal, takkal ko ñaari dàll wala raw ci salguf bi, lonk ko ko ngir wane ne kii hadiyu la. Wala ishaar, xotti ci jegan bi muy nàcc, yooyu lañ daan def hadiyu. Gëlëm goo gis ñu xotti jegan bi mu am rëddu deret di nàcc, nga xam ne bii hadiyu la.
Miskin yi kontaan xam ne seen alal la, wala ñu jël ñaari dàll, jël am ñax rabba ko, takk ci dàll wi, takk ci dàll yi màggat, solal ko ko mu dib caq. Boo ko gisee xam ne hadiyu la, looloy xalaayit. Mu ne gàtt biñ ko xas def boobu bu ñu ormal la. Zalika loolu li taalamoo ngir nga xam ne ana laa nag Yàlla yaalamu dana xam maa fi samawaati li nekk ci asamaan wa maa fi l ardi ak li nekk ci suuf, wa ana laa nag Yàlla alimun aji xam la bi kulli cheyin ci lépp lëf. Waala moo xam leen ne ana laa nag Yàlla shadidul iqaabi aji tar ji mbugal la nii mu amee yërmande. Wa ana laa nag Yàlla gafurun aji bale la, rahimun aji yërëm la. Maa ala rasul warul nag ab yonente ilal balaagu lu may jottali. Wallahu Yàlla yaalamu dana xam maa tubduuna la da ngeen feeñal ko wa maa taktumuun ak la da ngeen nëbb ko. Xul waxal ne laa yastawi du yem mukk nag alxabiisu ku bon wa tayibu ak ku teey, walaw ajabaka donte yéemoon na la kasratul xabiisi, barig lu bon itam du tax ñu yem. Maanaam lu bon moom ñëpp nga koy def, du tere na meloon rek la mel. Lu baax kenn defatu ko, du tere moom it nu mel rek nu meloon lay mel. Barig ñuy def lu bon du tax lu bon baax wala mu soppeeku, na meloon rek la mel. Looloy laa yastawi alxabiisu wa tayibu walaw ajabaka kasratul xabiisi wattaqullah yaa ulil albaab. Doomu aadama kàccoor la, léeg-léeg boo ne ko nangam daganut mu ne moo ne nit ñi day moom la ñuy def wala ñu baree koy def, ñu bari koy def du tere du wàññi ci degré xaraam gi dara, na meloon rek la mel. Laallakum ndax yéen tuflixuuna ngeen texe. Yaa ayyuha alladina amanu, loola lu ko tax a wàcc jàng nañ ci sayu Muslim. Abu Hurayrata di nettali ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon xutba benn bés, mu ne leen: ee yéen nit ñi, inna Allaha qad farada alaykum alxajja fa hajju. Benn waay bu sant Jaw jóg ne ko: afi kulli amin ya rasulallah? Yonent bi noppi, waa ji taxaw wax ko ñetti yoon. Yonent bi ne: zaroni ma taraktukum walaw qultu naam la wajabat wala mastataatum. Su ma noppeetee ci mbir noppi leen ci. Boo ne ndax at mu nekk la aj di war, su ma ne waaw mu war te du ngeen ko man, te su ma noppeetee ci mbir ngeen bàyyi ko. Kon nag barig looy laaj léeg-léeg mu indi laay musiba, ndax da nga laaj loo xam ne mënoo koo bàyyi te buñ ne xaraam na it doo ko bàyyi. Noonu la doomu aadama yi def. Kon nag barig laaj ci loo xam ne doo ko bàyyi wala doo ko mën daanaka jaru ko. Moo tax yonent bi ne: inna laa farada faraida fala tudayicuha wa xarama xurumatin fala tahtikuha wa xadda xuduudan fala tactaduha wa sakata an ashya min gayri nisyaanin fala tabxasu anha. Yàlla farataal na ay farata, bu leen ko sànk. Yàlla am nay xorma, bu leen ko xotti. Yàlla am na ay digaloo, bu leen ko jéggi. Am na yum noppi te fàttewu ko, bu leen ko laaj, bu leen ko gëstu. Suñu benn waay mas na ñëw di gëstu ne aromage bi ñuy lekk, bii gaa ñi di lekk tey, nee na dañ koy liggéey ci ay yàppi mbaam ak yaxi mbaam ak ay medd. Suñu benn sëriñ ne ñu, ki ñu doon jàngal mu ne ñu: yow moomu koy gëstuwaay tee nga bàyyi nu, ndem neex na ci nun te gisuñu xaraamam, bàyyil nu lekk ko. Soo ko gëstoo ba mu leer ne xaraam na nga lor ñëpp te yow doo ci am dara. Moo tax Yàlla ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, laa tasalu bu leen laaj an ashya ci ay yëf yoo xam ne in tubda ndem feeñaleef na ko lakkum ñeel leen te soowu ku mu naqari leen. Benn waay ne na yonent bi ana ñëw rek ne ko: kan mooy sama baay? Nda yonent bi ne ko: sa baay de diw la. Te fekk nag ki yore yaayam, ki masa yore yaayam ba boobu bokkul ak kim tudd. Xas na boppam kan mooy sama baay, mu tudd ku bokkul ak ki nga foog ne mooy sa baay. Waa ji am ci lu ko metti lool. Loolu la Yàlla wax ne bu leen laaj loo xam ne suñ leen waxee la ci xew du leen neex, ndax bari na mbir yoo xam ne ak foo xam ne jàmm nga fa ma nga fa xam lu mu waxut. Kon nag bàyyi leen ko, bu leen ko wax loo. Laa tasalu bu leen laaj An ashiya ci yëf yoo xam ne in tubda ndem feeñalef na ko lakum ñeel leen te soo ko mu naqari leen. Wa in tasalu su ngeen laajoon ngir jëriñu anha ci masala xiina yunazzal waxtu wa def na wàccee alquran tubda kon feeñalef lakum ñeel leen. Léegi nag xamu leen woon loolu, waaye afallahu bale na Yàlla anha ci